Ndeye Astou Ba, FDR, waa kujje gi, ñoom ñi ngi préparer une offensive contre Ousmane Sonko, bu ñu jàpp ni lu njiig mooy njaaga ci li nga xam ni moo di économie bi nërmeeloog réew mi fi mu toll. Soxna Ndak, ku ci mel ni Khalifa Sall ak ñoom Bougane Gueye ak ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñëpp daal ñu ngi préparer contre Ousmane Sonko une offensive.
Am na solo bu baax, Abdou Khadre, comme ni nga ko waxee. Donc ñoom daal yéex nañ lool, ndax temps yëpp kenn déggu leen. Lu ne xew na fi loo xamante ne ñoom ñoo ko bëggoon. Am na ci réew mi te kenn déggu leen. May laaj nag lan moo taxoon seen patt pataaral gi laataa ñuy teg benn acte nan dañuy faire face wala faire ñu face. Damaa bëggoon kay ñu wax ma lan moo taxoon ñu noppi, lan moo taxoon nit ñi gëj leen a gis. Parce que ñoom kat liñ leen xamee woon mooy conférence de presse yoo xam ne kenn du laaj, ñoom ñooy ñëw wax pare jël seen i dëbës dem seen yoon, amul journaliste buy poser question. Liñ leen xamee woon mooy ngoon ju jot daal, bala maa dee rek 16h la ñuy bañ, 16h, 16h ñu dajale seen i table toog ngir addu wax ci loo xamante ni gis nga journaliste yi koy ñëw di ko jël si sax duñ ko pare, duñ ko teg journaliste yi koy jël si, parce que micro bari yi ngay gis te da ngay gis ne information bi du viral, information bi kenn du si wax. Da ngay xam ne journaliste yi daal dañoo ñëw juste pour jël la, bu ñu paree jël seen i am nañ leneen lu ñu war a def lu gën a am importance que jël say vidéo di ko teg si télé bi, di ko teg si site internet yi. Man loolu laa gis. Nga gis ne nag ñoom def nañ seen réunion bi démb. Maa ko xamal Diouf, ma ne ko: Diouf, waa FDR mi nga xamante ni Khalifa Ababacar Sall lañ fa jiitaloon, Khalifa dem ba mu yàgg mu bàyyi, ñu toogaat ba mu yàgg ñu ne Anta Babacar Ngom bana. Ma ne ko léegi kon ku fa des? Xanaa Abdou Mbow moo fa des. Ñooñee nga xamante ne tey ñoom ñoo doon tamante ci seen biir, kii naan sa morom prédateur nga, kii naan sa morom lii nga, kii naan foo dugal couche yi, kii naan foo dugal xaalis bi, kii naan foo dugal meew yi. Léegi ñoom ñoo toog aligné wu toog ngir lan? Def benn bloc faire face. Kan man leen léegi di ngeen ma wax kan ngeen di faire face. Bu nekkee Ousmane Sonko la, jaru ko, ndax moom premier ministre super faible la. Kuñ fi jàpp du moom, kuñ fi bàyyi du moom. Addootul jëm ci leen. Amaana moom sax dossier yi ko concerné moom sax tegaatuñ ko ci table bi, te moom loolu la bëgg, muy dossier Adji Sarr ak moom, muy dossier Mame Mbaye Niang ak moom. Gis nga ni ba léegi nii lam ca bëgg dëggantaan amu ko ca. Mu nekk premier ministre boo xamante ne ni tey toog ci table télé yii wax ko lu ko neex, comme Ado ñi exemple, comme Asma Khadija exemple, comme keneen ak keneen. Nga mën leen jël ay exemple yoo xamante ni dañuy toog daal di offensé ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko te dara du leen ci fekk. Kon Ousmane Sonko ba tey nekkatul premier ministre super fort. Ousmane Sonko boobu noonu moom la ay njabootam di tontu, ñu jël ay njabootam dem denc leen. Kon Ousmane Sonko bu nekkoon premier ministre super fort day mën a am mainmise ci justice bi, te loolu amu ci dara. Dañuy tëj ay njabootam te du ci mën dara. Léegi nag bu fekkee ne Ousmane Sonko, parce que yéen au lieu ngeen opposé ay acte nit ngeen doon opposé wu ay nit, au lieu ngeen opposé wu jëm ci gouvernement bi, yan acte lay teg, lan lay teg lu baax ma applaudir, lan lay teg lu bon ma ni kat ni nga ko defee baaxul, waaye da ngay indi sa proposition, buñ ko defee woon nii ci lay gën a gënee. Ñun loolu lañ doon leen xaar. Waaye opposition boo xamante ne ay Getzner la ñuy ci ay Getzner la ñuy opposé, ay opposition yoo xamante ni ci ay nit buy dox ci tapis rouge, ay diw warul yegg si avion présidentiel, ay diw mi ngi toog si chaise bi di balancer, yooyu la ñuy attardé wu. Maanaam opposition boobu lañ am. Waaye léegi opposition boobu ñoo dee woon, parce que lañ foogoon mooy ñii dañ leen di teg dil boole ñaari élection yi def ko benn, bu ko defee Sonko yéeg, son excellence wàcc. Loolu lañ foogoon. Léegi ñu dem ba mbir mi gis ni mbir mi kat lañ ko jàppee woon du woon loolu moo am. Lii du mbir mi, du mbir mu fox. Ñoom ñaar maanaam bokkatuñu yoon ci wàllum politique. Comme kay bokkatuñu yoon ci wàllum politique, ñun nag nañ xool kan lañ ci nar a àndal. Ma ne opposition bi bu ñu muusoon fii la ñuy jóge rek daal ni Ousmane kon liñ la doon wax yëpp naka te du yow, kon justice bi li ñu doon wax deful liggéeyam yëpp naka te du yow. Suñu muusoon fii la ñuy jógee ni acte yi ñu doon teg ñu koy ñaawlu yëpp naka te du yow. Waaye muusuñu. Fi ñu tollu tembe dañuy neen dañuy opposé wu. Ñu ni kan la ñuy opposé wu waatal? Ñu ni la Ousmane Sonko. Ñu ni la Ousmane Sonko lan la fi nekk ci réew mi, ban pouvoir la fi am ba ngeen koy opposé wu waatal? Koo xam ni président moo toog ci constitution sénégalaise bi daf ci faible, kooku ngeen opposé. Bu nekkee ne nag son excellence ngeen di opposé wul, son excellence léegi mu ngi ci yéen. Kon gisuma kan moo war a mun a tax ngeen toog naan da ngeen di opposé wu. Loolu ma la waxoon sànq, loolu laa lay waxaat, Abdoul Khadre. Réew mi dañ ci soxla ay opposants, mais ay opposants yu radical, ay opposants yoo xamante ne dañuy taxaw di contribuer ci action gouvernement bi. Dañuy toog yor seen projet. Ñii bu ñu yoree projet horizon 2050, ñoom ñu yor beneen projet.
Ñii bu ñu defee ci projet bi loo xamante ne arrangé wu leen, comme ni ngeen ko waxee woon ci plan de redressement bi, naan da ngeen plan de redressement bi baaxul. Li ñu soxla woon dëggantaan ci yéen mooy plan de redressement bi baaxul, waaye léegi indi leen li baax, ngeen indi lu baax ni lii moo baax, Sénégalais yi apprécier. Tey ngeen taxaw daat ni diaspora bond bi baaxul, léegi ngeen indi beneen solution, ñu xool ndax solution bi ngeen indi ak bii ban moo gën, Sénégalais yi nekk juge yi apprécier. Mais ay opposants laa fi gis yoo xamante ni ñenn ñi amuñu argument, amuñu exemple. Ñenn ñi bu ñu dindi woon dossier ASER, ñu dem bàyyi politique. Ñenn ñi bu ñu dindi woon dossier maanaam étranger yii nii ñi ñu gane si, bu ñu ko fi éliminé woon wala ñu utal leen ay carte de séjour, ñoom banañ politique, parce que benn argument lañ am. Kenn ki ASER prime assurance, kenn ki étranger yi nañ leen wutal carte de séjour. Li tax réew mi développé wul ñoom la, ba tax ay jéye am na ci fii ci biir réew mi ba nit ñàkk ci bakkanam, ñu def ay communiqué naan bokkuma ci, bokkuma ci, wala du man kese, bokkuma ci moo ko gën. Nga gis ci keneen koo xamante ni moom noo def mu ni la étudiants yi seet si nañ ma, noo def mu ni bàjjenu gox yi seet si nañ ma, noo def mu ni koñ ba taana, noo def mu dem Touba dugg ci biir ndox ma naan leen Ousmane Sonko ma nga fële ci Milan, jël seen xaalis di ko noosee ba leen ci ndox mi. Ñu ni ko ba léegi bañu ci ndox mi. Ousmane na dem Milan expliquer leen li nga xamante ni mooy projet bi, mooy plan de redressement bi, amul problème. Léegi ñun ñu soxla ay opposants yu radical, opposants yoo xamante ni tey dañuy dem, président war a dem ci tournée économique bi, ñu wàcc fa ñoom déglu président. Président bu defee loo xamante ne wala bu waxee loo xam ne war ko wax, ñu taxaw def ko débat, mu nekk matière, ñu indi ko ci place publique bi. Mais opposant yoo xamante ni dara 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 dara, ñoom daal opposant la, opposant la. Mais parfois da ngay génn ci opposition bi, jéem a nekk ci parti au pouvoir. Ci naka opposition bi génn fa dem ci parti au pouvoir? Maanaam gouvernement bi du acte yi muy teg yëpp a bon, du acte yi muy teg yëpp yow nga ne yow d'accord ci. Yow bu yàggee nag yow sceptique ngay mën a ngay mujjee doon. Rien n'est vrai, tout est faux. Mais parfois am na lu baax. Li baax yi kañ ngeen koy apprécier? Kañ ngeen di indi seen xel, seen xalaat, jàpp ni yéen tey réew mi kat joxuñu leen ko, mais nag bokk ngeen ci ñi ko war a développer, ay homme politique ngeen, ngeen indi ci seen contribution? Waaye opposition boo xamante ni conférence de presse ASER étranger yi, conférence de presse ASER étranger yi, ba kañ? Bootu ci ginnaaw am ci ñoo xam ne deuxième tour lañu génn ba pare di ñu tympaniser. Vraiment da ngeen a war a, parce que man nee naa nit ki mënoo ko opposé te xamoo ko. Tey nga ni Ousmane Sonko laay opposé, tey Ousmane Sonko buy wax doo ko dégg. Ousmane Sonko yow bu wootee nit ñi wuy si ko, yow boo wootee nit ñi duñu la wuy si. Doo jéem a xool Ousmane lan la def ba bu wootee nit ñi wuy si ko, yow boo wootee nit ñi duñu la wuy si, nga liggéey foofu ngir ëllëg boo wootee ñu wuy si la. Ousmane comme joxoñ ñu fal ko. Léegi loolu jaaxalu leen? Doo leen jéem a xool Ousmane lan la wax askan bi, Ousmane nan la mel ci gëtu askan bi, Ousmane lan la ko askan bi jugé ba comme joxoñ ñu votel kooku? Parce que yéen Ousmane day wax pareegus, ngeen gis benn Thierno Bocoum nga xam ne léegi influenceur la, teg na ay micro ak i lumière am. Ousmane day wax pareegul mu bind. Mais Ousmane day wax doo déglu ba mu pare. Est-ce que nit ki boo ko dégluwul di nga mën a opposé wu ci ay kàddoom? Tey dégluwuma la Abdoul Khadre, est-ce que man dinaa mën a répondre ci question bi may laaj? Tant que dégluwuma la du ma répondre question bi. Mais nga bëgg a opposé Ousmane Sonko te jàngoo kan mooy Ousmane Sonko, jàngoo jikkoy Ousmane Sonko, dew déglu kàddu Ousmane Sonko, kooku noonu nga opposé ko. Xam nga nooy def? Chaque jour da ngay contradictoire ak say wax, parce que déglu ko, xam lu mu wax nga mën ci wax. Xoolal jëfinam, nga jéem a dox ci jëfin googu. Mais du lépp a bon ci Ousmane Sonko. Da ngeen ko bëgg a jël bonal ko. Amul lu baax ci moom? Am na lu baax ci moom, mais li baax ci moom jël leen ko, ngeen tee ko. Li nag nga ngeen jàpp ni baaxul, ngeen indi leneen lu baax. Ñu loolu la ñuy xaar ci yéen. Non, sérieusement, gis nga réew dafa war a am opposition. Réew dafa war a am ñoo xamante ni ñooy toog ci wetu gouvernement bi, toog ci bu fekkee gouvernement bi garab la, ñu toog ci suufu garab gi, lu wadd ñu xool, lu wadd ñu xool, lu wadd ñu xool. Waaye fii ngay gis opposition boo xamante ni pare wuñ, pare wuñu. Ñoom daal nañ génn rek pour génn, ñii di def ay plainte contre X. Ñun dañoo am ci réew mi jotu toog fii di wëri X. Yow xam nga X, yow lu la teree wax X, mais amoo courage wax X. Nga gis ci koo xamante ni chaque jour mu bind série jébbal Cheikh Diba, répondre ma ci lii. Bu la ko répondre nga bindaan même texte jébbalaat ko ko. Mais bu yàggee ka lay répondre mooy sonn. Liñ bëgg ci yéen, ngeen di def ay proposition de loi yi, ñenn ci opposition yi nekk ci Assemblée nationale, ñi nekkul ci Assemblée nationale, ñu jéem a teg ñoom it seeni acte politique, ñu jéem a teg ay projet pour doxal réew mi. Mais réew mi yéen am ngeen intention doxal ko. Yàlla def na ne yéen nekkoo leen président, mais mën ngeen ko doxal ci beneen fànn, ci beneen secteur, joxe seeni argument, joxe seen vision, xam nan ngeen participer ci développement réew bi. C'est très important.